Salaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokki jullit yi, ñu ngi tàmbalee suñu kàddu ci suñu xutba li ñu daan tàmbalee, te mooy dénk leen li may dénk sama bopp, te mooy ñu ragal Yàlla ci biir ak biti. Mbokk jullit yi, ñi ngi woon ci mbiri ku wàññeeku. Ab jullit su wàññikoo, am na taxawaay yu ñu lislaam sant ñu taxawe ko. Bokk na ca sangu ko, bokk na ca sangu ko, waaye bokk na ca julee ko bi nga xamante ne bii tey jii ci lañu bëgg a wax. Jullik néew lu lislaam yoonal la, ndax Yàlla fonk gi mu fonk nit, waxoon ka ba muy man mu def lii, def lii, bàyyi lii, bàyyi lii, ngir mu daje ngërëmal Yàlla. Taxut bi mu génne àddina mu bàyyi ko, waaye dafa teg ci kaw ñi mu bàyyi ñu dimbale ko ci mu tase ngërëmal Yàlla, mooy ñaanal ko, sàkkul ko njéggal, waaye ràmm ko seen kemtalaay kàttan. Moo tax dañ koy tudde jullik niiw, waaye du julli dëgg-dëgg, ndax julli la boo xamante ne bii amul rukkoo, amul sujjuut. Kon lan la? Ñaan la. Jullik niiw mooy ñaanal ab niiw, ndax jommulee buñ ko ñaanalee mu nekk sabab ci woyofalal ko, bu fekkente ne amoon na àq ju ko topp, ñaan googu mun naa tax yen bi mu yenoon woyof mbaa mu deñ. Rawatina nag nit génn àddina, mbooloo mu bari taxawe ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit buy génn àddina lu tolloo 40 nit yoo xamante ne bi bokkaale wuñu ak seen boroom dara, ñu taxawee ay mbiram ñaanal ko lu dul Yàlla rus leen, Yàlla ramu leen ci moom. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci namm gi Yàlla nammal dugal képp ku dul jullit àjjana. Ba boo dee sax mi ngi wax aw ñi nga bàyyi ginnaaw ñu topp ñu jiima fóot lu ñu mën a fóot, wàcc lu ñu mën a wàcc ci say bakkan. Jullit nii nag nii rekk la, mooy la ca gën mooy ñu def ko ñetti sàppe, mbaa ñu def ko sàppe yu tool ñett, mbaa juróom, mbaa juróom-ñaar. Loolu moo gën ci jullit nii. Su place ba yaatoo ba ki jiite ñaan gi mbaa ki jiite julli gi mën a taxaw ci seen kanam moo gën, waaye jërul sax ñu def espace bu yaatu, ndax ñaan rek la. Ñii topp ci ginnaaw imaam daanaka mën nañoo sës ci moom rek, ndax ñaan rek la. Nii lay tëdde ginnaaw yéene ramu ak ñaanal sa mbokkam jullit ngir Yàlla yërëm ko, ngir Yàlla woyofal lépp lu mu ko doon topp. Mooy kabbar armal. Loolu moo tax ñu tudde ko julli, waaye bi mu ginnaaw loolu bokkatu julli dara. Waaye comme bi ngay yëkkati say loxo wax allahu akbar, Loolu lañ tax ñu tudde ko julli. Waaye soo xasee def loolu ba noppi, mook julli daanaka jublu penku bi daal la bokk julli, kabar armal bi ak jublu penku, li ci des lépp ay ñaan. Kon kabar bu njëkk bi da ngay yëkkati sa loxo ba mu tolloo say nopp mbaa say wagg, nga wax allahu akbar. Soo waxee allahu akbar, nga jàng suratul fatiha. Boo demee ci yeneen école yi, boo jàngee fatiha ba noppi, bu dee ci Malikee fatiha rek ngay jàng, bu dee suñu école, école Malik, fatiha rek ngay jàng. Soo jàngee fatiha, nga kabbaraat kabbarat ñaareel, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci gën mooy li ñu tudde asalaatul ibrahimiya: allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahuma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Ndax boobu la ñuy def ci julli. Loolu mooy ñaareelu kabar. Ñetteelu kabar bi ci lañ la sant nga ñaanal ki tëdd, nga bàyyi xel bu dee góor nga góoral ko, bu dee jigéen nga jigéenal ko. Ñaan yi ñëw ci loolu bari na. Allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina. Loolu ñaan yooyu ku mu yitteel boo ko gëstoo bari na, am na ñaan yu bari bu la ci neex nga tànn. Kàbbarab ñeenteel bi mooy bu la neexee nga dolli ñaan: allahumma laa taftinna ba'dahu, allahumma laa tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Yow Yàlla suñu boroom, Yàlla boo ñu xañ tuyaabaam, taxaw bi ñu ko doon taxaw, Yàlla boo ñu ko xañ tuyaaba ca nekk, Yàlla boo ñu ko xañ, waaye Yàlla boo ñu teg fitna ginnaawam. Am na ci kër Malik wala daaray Malik ñu wax ne su la neexee nga wax lii, waaye su la neexee boo kàbbaree ba pare nga noppi diir, nga sëlmal benn sëlmal ci sa loxo ndijoor. Waaye mu diggante kàbbar yooyu benn rek ci mazhabul maliki nga yëkkati sa loxo. Boo xasee wax allahu akbar muy takbir bu njëkk bi, yi ci des saa yoo jeexalee ñaan da ngay wax rek allahu akbar bu yem, jarul nga yëkkati sa loxo ci mazhabul malik. Boo demee ci yeneen école yi da nga yëkkati comme ni nga yëkkate woon ci bu njëkk bi. Loolu ci gàttal mooy noonu la ñuy jullee niiw. Ñu wax ne dañoo sopp bu ñu indee niiw nga laaj ndax góor la wala jigéen la. Am na ci daaray Malik ñu wax ne dañu sopp kiy jiite mu taxaw ci digg bi, bu dee góor mu taxaw ci digg bi, mais bu dee jigéen mu ñëw ba tolloog ay waggam. Waaye loolu ñeneen ñi dañu ne li gën mooy nga taxaw ci digg ku jigéen gi, taxaw ci waggi góor gi, ngir nga làq nit ñi niiw bi. Ala kulli xaal, ngir bañ bu ñu xamee ne jigéen la, nga gis imaam bi taxaw ci digg bi, digg néew bi, mbaa mu taxaw ci wagg yi, nga xam ne bu mu ci def rek wér na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñu di ko tudd.
Mu des ginnaaw bu ñu ko jullee, noonu la ñuy jullee niiw. Mu des ginnaaw bu ñu ko jullee, nan lañ koy denc? Xam ngeen ne bu ñu nee denc niiw, dañ koy yóbbu ñi nga xamante ne bii ñoo koy taxawee. Ñii bu leen neexee ñu def ay ñetti équipe, ñii di defar yére yi, ñii di sang, ñii dem di gas fañ koy denc. Ñaari denc yi ñoo gën, mooy lu ñu tudde achaq mbaa alaxd. Ñi ëpp ci borom xam-xam yi diine yi nee nañu laxd moo gën. Mooy lan? Da ngay gas kàmb gi ba mu xóot lool, mu bañ a mel comme ni ñuy gase fii, ni ñuy gase niiw fii dëppoo wut ak teraanga ji Yàlla jox nit. Niiw buñ koy gasal, ñaar dañ ko bàyyi xel. Danañu bàyyi xel xet, waaye danañu bàyyi xel sulat. Bu ñu gasee ba mu xóot, ñu bari nee nañu ba mu tolloog jumbaxu ku yem. Fii gis naa fi ay néew yoo xam ne bi ñu leen suulee, seen diggante ak biti daanaka matul 5 mètres, 5 centimètres. Loolu du teraanga, loolu baaxul. Nit ku koy gasal, da nga koy gasal lu xóot. Soo ko fi bëggee def nag, da nga dégg coow, xanaa yaay muñ rek. Kon soo gasee ba mu xóot, da ngay gasaat ca suuf fi féeteeg penku bi, da ngay gasaat ci suuf lu tolloog niiw bi ca suuf mu wetu, nga xamante ne bi mën nga ko caa dugal, jël seng, jël dara taf ca, te pax man des fa. Mu mel ni ku ñëw bu xoolal du gis niiw. Loolu mooy lax. Nga dugal niiw bi mu tëdd loxo ndijooram jublu penku. Noonu lañ koy def. Boobu moo gën. Boo ko dugalee ba mu dugg, mu tëdd laloo loxo ndijooram, nga geg ko ba du daanu, ba du jaaxaan, mbaa du dëpp. Soo amee loo fay def, ñenn ñi dañ daan jël ban taf ca, ba nga xamante boo ñëwee boo xoolee pax mi doo fi gis dara, ndax moom nga ci biir. Loolu fu ñu koy defee mooy foo xam ne bi suuf sa dafa dëgër. Boo ko defee fa suuf dëgëru, day màbb. Fi nga xamante ne bi nag suuf sa day màbb, bu ñu gasee lu yaatu 1 mètre, lu tolloog 50 centimètres ba 60, nga door a gasaat ca digg ba lu tolloog niiw bi ba mu xóot, nga xamante ne bi mën nañ cee dugal niiw bi ak na mu toll, dara du feeñ ci biti. Nga jël bant mbaa loo ca teg, jël ñax teg ca, door a suul. Loolu mooy sax. Ñaari dencin yooyu ñoo gën ci dencin yi yu wuuteeg ñun nii ñu denc, gas rek dugal suul. Yàlla ba mu waxee ne man maa teral nit, bokk na ci liñ ko desel mooy càngaay lu rafet, sang bu rafet, waaye sax dencin wu rafet. Jooju àq ñoo ko yoreel niiw bu fi bàyyi, nit ko fi bàyyi ko, jullit bu fi bàyyi ko. Def ko ak tey bakkan, bañ a yàkkamti. Léeg-léeg boo ko joxee koo xamante ne bi mënu ko mbaa xamu ko, parce que li jaadu woon loolu dañ koy jàng. Waxuñu ko ñàkk pexe, ko amul lum jàpp dem dañu gasal, kooku xamul.
Lii métier la mu ñu jàng. Kenn du jox sa bâtiment ku munta tabax, kenn du defarloo ku xamul menuisier ci dara nga def defarloo lan. Gas néew dañ koy jàng ci lislaam, dafa am ay teggin. Denc dafa am teggin, ñu ko xam ñoo koy def. Waaye ñun suñu relation ak nit ki mooy mu faatu. Bu faatoo pare nañ ci, nu ñu ko dencee baax na. Sangin wu rafet, julli julli gu jaar yoon, denc denc bu jaar yoon, loolu dafa baax ci niiw, da koy jural njëriñ, da koy jural yërmande, waaye sax dañuy bàyyeeg xel mu dal. Loolu suñu gasee ba noppi, dëgg la, soxla nañu ku bokkook néew bi mu jege, mais su mënul mbaa mu ragal, buñ ko ko bàyyee, buñ ko woo, buñ ko forcé, naka ñu man def. La ñu bëgg mooy bu ñëwee moom néew bu yegsee ci kuusu bàmmeel bi, nañ ko teg côté bi féete penku. Ñu baree bari côté bi féete sowu lañ koy teg. Ñi koy nangu, bu ñu ko nangoo ba noppi, bala buñ ko yor nañu wax bismillahi ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la yonent bi daan wax buy denc. Maa ngi koy nangu ci lislaam ji Yàlla yónni woon Sayyidina Muhammad. Loolu noonu la ñuy nangoo bu niiw, def ko ca pax ma, façon ñaari façon bu ñu ko ci def baax. Bu ñu paree ñu door a sotti suuf. Sunna la ñu yëkkati tuuti bàmmeel bi, maanaam ñu jàll ko ba mu xaw a jóg, mais bu mu paase sëgg, maanaam lii 20, 30 centimètres. Ñu xam ne bàmmeel ci cosaan kenn du ko tabax, ci lislaam kenn du ko tabax. Yi ngeen di gis yépp bu mu leen fàbbi, benn ko def lu ko neex la mbaa ko xamul, ñaar yi xam. Su ngeen demee ci ñi xam diine te di ko jëfandikoo, boo tegee sa bët ba ca digg ba, ba ca miir ba, doo fi seen lu ñu yëkkati. Fu ngeen dem gis fa ñaari néeg yu ñu yëkkati, lu ñuy def ko fa, ñaari rek am, benn xamul mbaa mu def lu ko neex. Lii moo am. Ginnaaw loolu, bu ñu dencee ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana tax mu ne: ñaanal leen seen waay, ñaanal leen seen mbokk mi ak sabaat, mooy dal ak dëgër, ndax mu mën a tontu ñi koy laaj. Loolu la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne nañ ko fa def. Ku jàng sharia, ku ko jàng laa wax, te toppoo li la neex, doo fa fekk fukki xuloo ak benn, amu fa. Dangaa ñëw fekk mag di ko def, laajoo ko lu tax mu di ko def, nga di ko def. Mais ñu koy def ñépp, koo ci laajoon foo ko def, danaan la damaa gis mag ñi di ko def, wala damaa fekk ñu koy def ma def ko. Yonent bi ginnaaw denc, benn wax wala amoon: jégalu leen seen waay, ñaanal leen seen waay. Fi mu ne ñu ngi koy laaj, ñaanal leen Yàlla defal ko làmmiñ wu jub mu mën a tontu. Mbokk yi, diine du toppandoo. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ne Ndax ngëm ak kuy toppandoo, ndax wér na wala wéru? Gis nit ñi def, xamoo lu tax ñuy def, nga def. Soo ñàkkee pexe ba def, boo fa jóge war ngaa laaj lu tax ñu def nii. Buñ la leeralee nga door a xam ne kon kat la ma ci sol mën naa ko continuer wala mën na maa dellu ginnaaw. Lii mooy diine. Diine du làmbatu, diine du toppandoo, diine jàng la, ay texte la. Suñu tribunal àddina yi, bët bu set ngeen di gis ci télé yi ñu naan lii ndax yoon may na ko ko wala yoon may ko ko. Noonu wala nu ko raw la lislaam amee ay texte ci lépp nag ci dund, ci lépp ci dund. Amul dara lu mu bàyyi ci dund. Maa farratnaa fil kitaab min shay. Yàlla nee na bàyyiwuma dara lu ma leen war a leeral te leeruma. Lu ci Alxuraan tudd rek, yonent bi tudd na ko. Kon Yàlla Yàlla delloo suñu ci suñu diine, waaye delloo ñu suñu xel, bëggaloo ñu boppam. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala taatika wa taati nabiyika sallallahu alayhi wa sallam.